أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي صل على الحبيب محمد والآل والأصحاب من قد فضلوا أزكى صلاة مع سلام ولتدم رضوانهم يا من لوجهك أعمل. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaar te yeesal sunu njëbbal ak sunu yaakaar ak sunu dénk bu baax a baax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, te leen di ziyaar bu baax ci bés yi ñu nekk, jamono ji ñuy enregistré wax ji. Ñu ngi nekk ci ñaareelu guddi gi ci weeru koor, xam naa kon ñaareelu fan bi ci weeru koor, kon dañ ciy door a dugg. Ñu ngi ñaan sunu boroom nangul ñu lépp lu ñu ci woor ak lépp lu ñu ci def ci lu baax, te xiirtal ñu ci lu baax, di ci baalu xaq ñëpp tey baal ñëpp itam, di ñaan sunu boroom jéggalandoo ñu ci barkeb Sëriñ Tuuba, te ñu fekk ay ramadaan yu bari itam. Tey nag ñu fas yéene wéyal bunt bi ñu tàmbale woon ci faslun fi dhikri. Ñu ngi war a tàmbalee tey 20eelu bind bi ak benn. Kon wa afdalul aqwaali fil maraami kalimata shahaadatil islaami. Nee na gën ji luñ bëgg nit di ko wax mooy di faral di wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, moo gën ci lu nit ñi di wax. Te loolu li koy tënk, baat bi tënk loolu mooy laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah. Kon fa kullu man dakaraha muctaqida madmunahu daxala jannatan gada. Xasbuka fiha annaha tudca thaman jannati rabbina li dafciha fitan wa annaha tudca bi xisnillahi falhaj bi dikriha laa tanaahi. Nee na képp koo xam ne mi ngi wax laa ilaha illa allah ba noppi fas ci xolam la laa ilaha illallah làmbool ci ay jëf ak ay wax, day dugg aljanna. Lam làmbool nag mooy boo xasee wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu an muhammadan rasulullah, kon dugg nga ci lislaam. Woor, julli war na la, woor war na la, azaka war na la, aj makk war na la ci saa yoo ko mënee, yooyu yëpp, ak itam def lu baax sax ci dàkk. Loolu moom mooy madmunub laa ilaha illallah. Ndax boo xasee fasante kóllëre sunu borom rek, dafa am loo leen seq loo xam ne da nga ko war a def ci ay ndigalam. Nee na war na laa doy rek ñu ne day xëccal jaam bi aljana. Fa inna allaha qad xarama ala nnaari man qaala laa ilaha illa allah yabtagi bi dalika wajha llah. Te itam day dugal nit ki ci kaaraangeeg sunu borom. Kon nee na na nga gaaw, na nga baaxoo di ko def, di ko tudd. Falhaj bi dikriha bila tanaahi. Xasbuka aydan anna man laa yadkuru amdan biha fa innahu laa yucdaru, bal xaytuma an dikriha yaba abad fa innahu yuqtalu kufran duna xadd. Nee na képp koo xam ne doy na la rek ñu ne ku ko du tudd, maanaam ku ko bañ, koo xam ne dafa lànk ne du tudd baat boobu noonu te tay ko, kooku des ko dogal ngànt. Li ñuy def rek mooy dañ koy rey, daanaka dañ koy jàppee kéefër. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne maa ngi digal naa leen, digle naa ñu jàmmarloog ñi nit ñi ba keroog ñuy wax baatu seede yi, ba keroog ñuy julli, ba keroog ñuy joxe asaka. Suñ defee loolu day ba seeni deret mucc na ak seeni alal. Umirtu an uqaatila annaasa xatta yashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa yuqimu salaata wa yuutu zakata fa ida faalu dalika asamu minni dimaa'ahum wa amwaalahum illa bi xaqi lislaami wa xisaabuhum ala allah. Xadis la. Wa azzamu basmalatan wa xawqala takbiratan adbalatan wa xamdala. Boroom xam-xam yi ci wàllu dikkar màggal nañ lool, rëyal nañ lool basmala, bismillahi arrahmani arrahim. Am na lu am solo la, luñ màggal la.
Rëyal nañ tamit nit tàmm di wax di def xawqala, mooy laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim wala laa xawla wala quwwata illa billah. Màggal nañ tamit azbala, di tàmm di wax a'uudu billahi min ashaytaan rajim. Màggal nañ tamit xamdala, mooy alhamdulillah. Qul wa salaatan, ak tamit asalaatu ala nabi, wa kada xasbala wa minhuma istigfaaratun muttasila wa mithluha istigfaaratun muttasila. Nee na bokk na ci liñ màggal itam duy faral di bari looy def asalaatu ala nabi, ak looy faral di def xasbala, mooy xasbuna allahu wa ni'mal wakil, ak looy faral di bëril ay istigfaar. Ndax nee na wal kullu minhunna laha fawaidu maqsuusatun biha liman yujahidu, wal kullu minhunna laha asraaru kashafaha fi suxfi al axbaaru, wal kullu minha qad bada laha thamar, fa kullu man lahu jana naala al watar. Nee na yépp ci dafa am ay njariñ yoo xam ne dañ ko jagleel, ngir dañ ko jagleel ki nga xam ne da ciy jaayanteeg bakkanam di ko def lu bari. Ci képp ci tamit dafa am ay mbóot yoo xam ne boroom xam-xam yi leeral nañ ko ci seen téere yi. Képp ci ñoom tamit feeñ na ci moom ak meññeef njariñ lu rëy, ndax nee na ku ci sonn, ku ci jubal di ko def, di nga am sa aju dana faju. Kuy faral di bëril bismillah, kuy faral di bëril la hawla wala quwwata, kuy faral di bëril a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kuy faral di bëril alhamdulillahi rabbil alamin, kuy faral di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kuy faral di wax hasbunallahu wa ni'mal wakil, ak kul bëril al istighfar, kooku aju ju faju da koy yomb. Mu ñëw nag ci njariñ yi par benn, mu ñëw ci njariñ yi benn par benn. Mu ne fa thamaru tahlili tawxidun sama lil aarifina lahu lil aarifina qaalahu man alima. Nee na boroom xam-xam yi tamit leeral nañ ne bëri looy wax alhamdulillahi rabbil alamin, bëri looy wax laa ilaha illallah, day tegtale ak tawxid, maanaam day indi tawxid ju wér. Tawxid nag mooy wéetal suñu borom, tawxid mooy wéetal suñu borom, teg ko palaasam. Ndax demi tawxid ji boppam ki ko am rek, maanaam ku tawxid nekk ci yow rek, loolu mooy tegtal ne ab mu'min nga, muslim nga, mooy ku gëm nga, ku joxe sa bopp ci lislaam nga, te itam ku gëm suñu borom nga. Nee na li anna tawxida dawi takallumi xawaahu kullu muminin wa muslimi. Li ñuy jàngale ci tawxid, liñ jàng ne mooy tawxid, képp ku ñu wooyee muminun muslim wala muslimun mumin, kooka tawxid dafa nekk ci moom. Kon tawxid lu am solo la ci ab jullit, te faral di bax wax laa ilaha illallah da koy def ci xolu jullit bi. Mu ne thamaru takbirin wa xamdin qad jala taadimuhu wa shukruhu jalla wa ala wa quwwati rajaa'i wa taxbibu fa inna kulla muxsinin maxbubu. Nee na bu dee takbiir di wax allahu akbar ak alhamdulillah, seeni njariñ feeñ na, seeni njariñ feeñ na, mooy sunu boroom daf lay day dëgëral ak yaakaar sunu borom, day indi ak sopp gu la sunu borom di sopp, day dëgëral sa yaakaar sa diggante ak sunu borom, day indi ak sopp. Ndax nit ki saa yu jëf lu baax rek, jëfam lu baax loolu day waral nit ñi di ko sopp. Kon loolu am na solo. Amma alladi yura thimaar alxawqala inda aljamici wa thimaar alxasbala tawakkulun alayhi maa tafwidi ilayhi wa thiqatu qud xaridi. Nee na bu fekkee nag jëmmi baril xawqala la xawla wala quwata ak baril xasbala xasbunallah wa ni'mal wakil, loolu mooy tegtale day indil jaam bi ak wakiirlu ci Yàlla. Wakiirlu nag mooy lan? Mooy jaam bi du tànn dara ci ay mbiri àddunaam, du ci tànn dara, te day jël lépp jox ko sunu borom, te lu ko sunu borom tànnal itam mu jël. Maam du tànn dara, te lu ko sunu borom tànnal mu gëm, mu loola neex ko. Loolu xam nga ak martaba bu la bu kawe, loolu day indi dal xel ci àdduna, mooy waral dara du la saf daanaka. Da ngay xam ne yow lu Yàlla dogal ci yow rek da nga koy bëgg mu neex la. Te loolu bëril xasbunallahu wa ni'mal wakiil ak bëril xawqala, te mooy la xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim, daf koy waral. Kon foofu la ñuy yem incha allah. Bu ñëwaatee tàmbalee ci salaatu ala nabi ak njëriñ yi mu am. Ñu ngi leen di nuyuwaat baax baax, tey yeesalaat sunu ziyaar bu baax, tey sàkkuwaat ñaan, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.